Mbokk yi, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 5 waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës daal na ci rek bokk FNR daal di nag lànk conclusion yu bàyyi ko nag ci mission expert yi ci audit bi ñuy def ci wàllu nag fichier électoral bi. La ñu daal di nag gis mooy rëq-rëq yi bari na lool. Ndaje bañ ca amal tey jii dinañ ci daal di jukki ci ndorteelu xibaar yi. Coowal ba tey wàllu fichier électoral bi, rëq-rëq yi daal di nag bari, faaw ñu daal di koy nag dabaatal. Valdiodio Ndiaye jàngat boobu la ci daal di nag def, jàpp na ne at bu jot li ni mel daal di nag am, faaw ñu daal di fexe ni réewu l'Europe yi daal di nag saafara boobu jafe-jafe. Dinañ ci daal di dikk, nekk na ponk itam ci wax sa xalaat bi, di ngeen ci mën a àddu ci njeextalal xabaar yi lay doon. Ñetti nit ñi daal di nag faatu ci ab l'accident, juróom-ñaar amee ci ay gaañu gaañu foofee ca diwaanu nag Kaolack ba ñu daal di nag rawale. Dinañ ci daal di jukki ànd ceeg suñu naataango Mamadou Camara. Accident yi daal di nag bari bile jamono, la ko waral ak la cay saafara. Beneen ponk dinañ ko cay jukki ci wàllu nag wax sa xalaat bi, rawatina ña cay daal di ñàkk seeni nag bakken, ndax ba ca mujj daanaka juróom ci ay nit daal nañuy ñàkkoon seeni nag bakken ci yoonu Fatick Kaolack boobu. Ba tey dinañu wax ci dellu ci sowal cuuf ba ca Ndengleer, askan wa gannaaw nag arrêté bi préfet bu Mbour daal di génne ne daal ajandi ji lëj lu aju ci wàllu lu war a toll ci 80 ci ay hectares yi suuf. Ñi di nag béykat yi jàpp ne bu demee ba nawet yi mën na leen indi li gàllankoor. Dinañ ci daal di nag addu ci mbir moomee. Dinañu wax itam ba tey ci wàllu Dugar ak seen coowal nag suuf, jàppante yi gannaaw gi ak dal daal dina ci nag amandi, waaye ba léegi daal entreprise bi waral coow li jógeegul ca barab yooyu le. Noppi nañu nag ngir daal di amal ay waxtaan ci kanam. Dinañ ci daal di jokkoo jekk Denisia Sambou. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar, wàllu tàggat yaram ak lu aju nag ci wàllu match bi ñuy xaarandi, demi-finale de retour diggante Chelsea ak Real de Madrid, 19h lay doon. Dalal ganu xibaar yi laataa ñuy ubbi antenne bi ci wax sa xalaat. Assane Thioune moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees gis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag door rek audit fichier électoral bi. Waa FNR, kuréel gi nga xam ne moo boot ñi aju ci kujje gi, ñoom daal di nañuy lànk li aju ci conclusion bàyyi ko mission expert yi ak njàmbar bañ ca doon def. Front National Résistance daal di gis ne bëri na ay rëq-rëq yu jaarul ci yoon. Nee ñu audit ba nañ ko war a rek defee, boole pièces yi ak li aju ci yenn ci ay xeetu ponk, daanaka matalewuñu ko, te ci place bañ leen ko sante lañ ko war a nag defee. Yooyu yëpp ñu jàpp ne ay xeetu rëq-rëq la. Bari na yeneen i samp laaj yi nga xam ne ñoom nee ñu itam samp nañ ko laaj ba léegi amuñu ci tontu, te ne yokk nañ ci ne lu war a toll ci 400 ci ay junni nit bindu nañu ci fichier bi, te nekkul jamono boo xam ne dañuy def refonte, maanaam dabalaat mbir mi wala daal di def révision. Yooyu yëpp nag ñu jàpp ne nag tax na ñu daal di nag lànk lii di audit bi nga xam ne experts yi def nañ ko ci fichier bi ci seen ndajeek taskatu xibaar yi. Babacar Samb.
Ci bile fichier électoral du kenn ku ci mën a sukkandiku ngir mën a amal ay élections yu jaar yoon, di kàddu ko Front National de Résistance. FNR daal di dàq conclusion yi nga xamante ni daal di nay ruusandi ci rapport ndaw yi nga xamante ni ñoo doon càmbar bile fichier électoral. FNR teg ci itam di ñaawlu anam biñ ko daal di amalee. Mamadou Diop Decroix moo daal di yore seen ab kàddu.
Ci audit bi ñuy wax, dañu noon sur pièce et sur place, maanaam dañuy dugg ci bureau yi, seet li nga xam ne moo ne ci ordinateur yeeg kayit yeeg yooyu, ba noppi dem ca terrain ba fa muy xewe, seet ko, méngale li ñu gis ci kayit yi ak ci ordinateur yi ak la xew ca terrain ba. Loolu la ñu waxoon. Waaw, ñoom nag ba ñu ñëwee ba seet li ci bureau yi, dem nañ ca terrain ba naam ci yenn place, waaye ba ñu yeggee liggéey ba ñu war a def, defuñu ko. Ba ñu ñëwee dañoo yem ca préfet ya ak sous préfet ya, gisuñu benn, dajewuñu ak benn acteur politique, daal di dellu si Ndakaaru. 500 000 nit ak 10 000 nit ak 5000, 515 645 électeurs yoo xam ne nee nañu dañoo toxu ci wote bi. Waaye ba ñu leen laajee ne leen càmbar ngeen ndax kayit googee ñuy war a yor pour mën a toxal seen barabu wotekaay, ndax am nañ ko, càmbarkat yi dañ ne déedéet, loolu daal nun mënuñu cee tontu, gisuñu ko, amuñu ko kayit ya leen koy may.
Fichier boo xamante ni lu bëri moo ci daal di lëndëm, ay rëq ponk yu ko daal di tënk, ñu daal di koy salfaañe.
900 000 nit ak lu topp bindu nañu ci extrait de naissance.
Mbir yu doya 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 doy waar la. Millions yi nit ak 400,000 nit ci refonte partielle boobule bindu nañu ci anam yoo xam ne mënees na cee xel ñaar. Loolu lan ngeen ciy def comme recommandation? Lan ngeen yaakaar ne bu ñu ko defee loolu dina mën a jubbantiku? Ñu ne ñoom amuñu ci xalaat. Li nekk ci baaraam yi, kenn du jaawale nit ak moroomam. Loolu soo ko amut, su newul ci saw carte, waroo mën a wote. Waaye am na 200,000 nit ak 10,000 yoo xam ne nekkul ci seeni carte te wote nañu mbaa mën nañoo wote.
Ku jegi fare ci Front National de Résistance di sàkku ñu daal di amal ay coppite ci ni mu gën a gaawee ngir maytu li fi jotoon a xew ci élection présidentielle yu atum 2019.
Babacar yi fàtte ne dinañ ko daal di teewlu ganu xibaar yi moom Mamadou Diop Decroix dina dellu si ci ponk yi nu mu gën a rek yaatoo. Audit bi nag daanaka saay bu ñu jub élection yi ni mel dafay daal di am rëq-rëq yi ñu cay daal di nag génne, faaw ñu daal di koy nag dabaatal, fexe ba fichier bi aju ci état civil bi ak fichier électoral bi ñu daal di koy méngale. Bu ko defee ministère justice daal di nag def liggéey ba ca war. Expert électoral bi di Valdiodio Ndiaye jàngat boobu la ci daal di def ngir saafara mbir mi. Ñu déglu ko El Hadji Malick Ndiaye.
Affaire audit vraiment dafa commencé récurrent chaque élection. Ñuy wax waxu auditu fichier bi depuis 2000, 2000, 2007, 2010, 2011, 2012 ba 2013, 2017, 2021. Pratiquement chaque fois bu ñuy waajal dem élection, ñuy wax waxu fichier bi wóorul, fi déjà dugg fi. C'est parce que dañu réglé wul benn question essentielle. Question essentielle bi ñu réglé wul mooy maanaam notre fichier d'état civil bu fiable. Ba suñ ko rendre fiable ba nga xam ne Sénégalais bu juddu dañ koy déclarer automatiquement ci fichier d'état civil bi. Sénégalais bu am 18 ans, ñu identifier ko, basculer ko ci fichier électoral bi. Yooyu dootuñu amati problème de fichier entre nous. Donc enjeu bi foofu la nekk et je pense que les gens doivent se concentrer à ça. Ouais, c'est important, dafa am solo. Maintenant lii opposition bi teg ci table bi en termes de débat, loolu dañ ci nar a bàyyi xel, dañ ko nar a corriger, redresser ko. Parce que bu fekkee par contre man dama la question que je me pose mooy bu fekkee 900 personnes la sur un fichier de presque 7 millions et cetera, est-ce que mën na nekk de nature à impacter substantiellement sur l'intégrité du fichier? Non, je dirais non. Et donc pour man loolu lu ñu nar a corriger la vraiment pour mun a avancer vers les élections.
Sud FM.
Ñu daal di wax nag ci accident bu métti bi ñu daal di nemmeeku, ñetti nit daal di nañ ci rek faatu ak juróom-ñaar ñi ci amee gaañu gaañu ba ñu daal leen yóbbu urgence ca centre hospitalier régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Mooy bilan accident boobu nga xam ne ay oto yu bari ñoo daal di nag dalante foofu ci booy dugg ci ba diwaan bi ñuy wax Sibassor, Kaolack, Mamadou Camara.
Àllarba bi boori 6 heures du matin, maanaam bi ñu xëddee ba teg diir, ñetti nit ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ca saasa, muy ñett ñoo xam ne ñi ñoom ñëpp ay góor lañ te seeni at boo ko xoolee ku ci nekk am ëpp nga 30 at di dem. Li waral accident boobu nag mooy benn jaxasoo bu am diggante benn saret ak benn auto particulier ak benn taxi urbain buy daw diggante Sibassor ak Kaolack. Ñoom nag ñoom ñoo mbëkkante mbëkkante bu métti. Looloo tax ñetti nit yooyu ñàkk seen bakkan ci l'accident boobu. Moo am ci juróom-ñaar yoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Ñi ñàkk seen bakkan muy ñetti góor, ñoom sapeur pompier yu Kaolack yi yóbbu nañ leen ci morgue hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Ña ci jëlee ay gaañu gaañu muy juróom-ñaari nit yooyu tamit, sapeur pompier yi yóbbu leen ci bërëbu fajukaay boobu di hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Gendarmerie bu Gandiaye moom ubbi na ab l'enquête ci accident boobu. Booy jógee Dakar di dugg ci Sibassor, foofu ay accident yu bari ñoom ñoo fa doon am, rawatina ay élèves yoo xam ne dañ doon jàngi wala ñuy traversé tali bi. Looloo gënoon a tax nag waa Sibassor yàgg nañoo génn di ñaxtu pour ñu defal leen ay doodaan. Ba jamono ji sax booy jógee Dakar di dugg ci Sibassor ca boori marché ba, ay gendarme ñoom ñoo fa def ay check point. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, ñuy fàttali ne ci ponk wax sa xalaat yi bokk na ci ndax nag bu yàggul dara foofu ci diwaan ba ñuy wax Njongoloor.
Accident daal di fay nag am ba 5 nit faatu woon ci ak lu war a toll ci 30 ak yu tegal ci ay gaañu gaañu accident yooyu le. Coowal suuf ak village yu Ndengler, gannaaw arrêté bi nga xam ne nag préfet bu Mbour daal na koy jël ngir daal di nag ajandi lépp lu aju ci liggéeyu superficie boobu war toll ci 80 ci ay hectares nga xam ne moo dox diggante kii di Babacar Ngom di ak béykat yu Ndengler. Bu ñu sukkandikoo nag ci askan woowule, autorité yi laata ñu jël nag bile dogal wala nag nañu moytu mu yegg ci wàllu nawet gi, ndax mën na tax rek suuf soosu kenn du ko mën rek di jëfandikoo. Porte parole village bu Ndengler di Malick Dione, kàddu yooyu la ci rotal, ñu déglu ko Moustapha Sall.
Arrêté bi, effectivement, préfet def na arrêté pour suspendre terre yi. Gendarme ñëw na dëkk ba, indi na arrêté bi, jox ko chef du village pour notification. Mais ñun luñ ci gis mooy Babacar, bu ñu demee ba coow li métti daaw, ministre moo fi ñëwoon, Aly Ngouille Ndiaye. Am benn parti boo xam ne moo nekkoon lu ñu doon coow, ku nekk ci population bi ñu nattal la sa tool, ne la yow fii mën nga fa bay. Ñu toog, après ñu continuer waxtaan. Ñun ñu continuer di bay, di leen déglu. Ñu dem ba un certain moment, benn boy dem fa di ruuj toolam, gars yi fekk ko fa, dóor ko ba dóoraale ñeneen, ba gaañ ci ñeenti nit. Ba fi mu nekk nii, gis dégguñu koo xam ne arrêté nañ ko de l'autre côté. Su boobaa ñun lu ñu jàpp mooy stratégie la ci Babacar. Mooy ñii seen suuf bële fexe demoon naa ba ñàkk ko daaw, gon naa def jéem a créer benn problème foofu, comme ça ñu suspendre suuf si. C'est-à-dire su ma lekkul ci ndab dinaa ci xëpp suuf. Mais ñun suñu wàll wala bopp ak lépp lu ñu mën a def. Xeex ak tout dans toutes les méthodes dañ ko def pour récupérer suñu suuf. Ndax mbir moo xam ne moom suuf soo lu ñu wax yàgg nañu wax ne population foofu lay dundee. Te suuf soos bu ñu ko récupérer, bàyyi ñu ko ren. Quel que soit même Macky Sall bu joxee 2000 bourses familiales, quel que soit nombre bourse familiale bu mu joxee foofu, du am sens parce que du tere xiif bu métti moo fay am. Kon lépp lu ñu mën a def pour population bay tool yi, nañ ko def, parce que buñ ko deful ñun xamuñu fu ñu jëm. Su nekkoon loo xam ne lu yomb la, kon boobu mbir mi jeex na. Mais nit ki fu muy dundee yaakaar fa, boo ko nee bàyyil fii, joxoo ko salaire, joxoo ko liggéey, nee ko bul bàyyi de fii, léegi loo koy lan lay lekkee? C'est ça le problème. Ñun dañoo amul beneen yaakaar boo xam ne mun nañ ko def pour dund. Moo tax foofu moom rek moom lañu yaakaar, nañ def le tout pour jotaat suñu suuf.
Mbour la ñuy daal di nag desandi ba tey ci mbirum Ndengler googu. Forum civil section bu Mbour nee ñu kii responsable lu coow li daal état bu Sénégal la. Ñoom ñi nga xam ne noppi nañ sax ngir daal di ci dox tànku jàmm, fexe ba daal di jege ñaale jegeel ñi nga xam ne ñooy ñaari pàcc yi, jafe-jafe bañ a amati seen i nag biir. Coordonnateur départemental bu Forum civil di wax ne benn arbitre mooy war rek daal di nag am te mooy fexe ñu saafara mbir mi ci anam rek gëne. Ibou Niang nekk conseil d'administration bu Forum civil, nekk itam coordonnateur section départementale bu Mbour, ñu déglu ko ak Moustapha Sall.
Li nga xamante ne que moom moo xew bettul kenn, waaye nag nekk na loo xamante ne que rafetul te mënuñ koo rafetlu, ndax dafa nekk loo xam ni wax dëgg Yàlla buñ ci teeloon a jóg kon lii du am. Ndax daaw ba ren li nga xamante ni que moom moo xew diggante Babacar Ngom Sedima ak ñi nga xamante ni que ñooy waa Ndingler, yaakaar naa ni lëmbe na àdduna, lëmbe na Sénégal. Te it bu fekkoonte ne que état bi jóg na ci, kon xëy na du ñu agsi fii. Waaye boobu ba tey ak ceetaan lañu ci ràññee. Boobu ba tey itam jàmm amul, coow amul, ba démb rek ñu soog a gis li nga xamante ne que moom moo xew, muy loo xamante ne que wax dëgg Yàlla mënuñ koo rafetlu, muy situation boo xam ne situation bu regrettable la. Moo tax ma ni képp koo xam ne gaañu nga ci wala nga am ci ay lorule, su boobaa nañu jàpp ne état bi ci boppam mooy responsable, ndax moom rek fi mu ne moo mën a indi ci mbir mi li nga xamante ne que moom mooy solution. Ndax bu fekkente ne que Babacar Ngom Sedima dafa ne dafa am titre, ñi nga xamante ne que ñooy waa Ndingler daal di sukkandiku ci loo xam ne loolu yoon moo leen ko jox, muy li nga xam ne moom lañ naan droit coutumier. Kon ku ne bu fekkee ci li nga mooy jàpp nga ni dëgg la, su boobaa état rek moo mën a ñëw dox ci li nga xamante ne que mooy indi solution. Léegi nag ñun Forum Civil xaaruñu état benn yoon, ndax daaw ba ren wax dëgg Yàlla saa su ne ñu ngi dem fi nga xamante ne que moom mooy Ndingler, ñu ngi waxtaan ak ñoom, ñu ngi ci diisoo ak ñoom pour li nga xamante ne que moom moo xew jàmm mën ci am. Wax dëgg Yàlla loolu day loo xamante ne que moo war ñëpp, parce que lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Te ci loolu jot nañu waxtaan ak ki nga xamante ne que mooy sous-préfet, waxtaan nañu itam ak responsable lu Ndingler yi, waxtaan nañu itam ak le maire de Ndiaganiao, monsieur Gana Gningue. Yaakaar nañ ni que jamono yii di ñëw incha Allah dinañu toog waxtaan ba li nga xamante ne que mooy solution bu durable, bu définitive.
Daal di mën a am maanaam solution boo xamante ne que saafara boo xam ne que buy sax dàkk la, parce que fi mu ne loolu lañ soxla. Kon nañ ñëpp dem dox ci loo xamante ne que doxu jàmm lay doon. Li ñu ciy réccu mooy ñaari askan di waa Jilax ak waa Ndengleer dem ba ñoom ñaar ñu songoo, ay violence am ci ni. Loolu wax dëgg Yàlla rafetul ci askan, rafetul ci li nga xamante ne que moom mooy ay nit ñoo xamante ne que ñoo bokk benn territoire.
Ñu desandi Mbuur ak xibaar bi ñu daal di nag dàpp mbirum nag liggéeykatu Twyford 25 yi ñu ne dañ leen daal di nag libéré ca mujjantal gi nag kenn bàyyiwu leen, daal nañ leen rek te donte sax juge bi joxe woon na rek ab dogal ngir liberté provisoire ñu daal di koy nag am. Procureur nag moo daal di interjeté appel ba tax mu daal nag téyandi ca mag bu Mbuur ñooñu 25 ci ay agent. Ñoom kon dinañu daal di nag toog négandiku foofu nag ci prison ba ba bés bi ñu daal di dàq nag audience bi di 11 ci weeru mai bi ñu nekk, ndax nag partie civile bi moo teewul woon, moo tax ñu daal di koy nag dàqandi. Ñu jàpp ne nag ndaw yooyu le daal nañ leen rek toppee lu aju ci nasaxal liggéeyu barab ba, waaye itam wàllu yàqate yi ñu daal di nemmeeku ci alalu jàmbur ba ci bokk ci manifester yi am violence ci amuñu ca ndigal. Dinañ ci daal di nag dellusiwaat ak suñu naataango ca Mbour, Moustapha Sall. Wàllu suuf seeg jafe-jafe yi ca Dougar, situation ba nee ñu ab dal daal dina ci rek dellu gannaaw ay bés bi ñu génn jàppante yu tar yañ fa daal di nemmeeku diggante askan yu village ba ak ñi di woy takk der yi. Waaye itam tension ba ba léegi mu ngi fay des, ndax entreprise boobu di Pick-up nga xam ne moo war a yore def liggéey yooyu le ba léegi nag dettuwul gannaaw, fas yéenewu ko ci jàppalek DSCOS, ba tax ndaw yi jàpp ne fu mu toll nii nag faaw ñu daal di amal ay waxtaan ngir saafara ni mel, ndax ñoom itam duñ ca daal di nag dertu ginnaaw. Tëngéej Tenisia Samb.
Nit yu ci am gaañu gaañu, ñenn ñi ñu teg leen loxo. Bilan wu jàmmaarloo yi amoon ci ay bés bi ñu génn ca Dougar diggante askan ga fay yeewoo ak takk der yi, 2 fan gannaaw confrontation yi mujj yi amoon ci dibeer bi, dal tàmbaliwaat na fa, bu ñu sukkandiku ci Diop Ndour Ndiaye, mandataire population bi.
Depuis dimanche, situation bi xaw na calme tuuti parce que bi ñu toogee waxtaan noonu ci biir site bi, Y'en a marre ak waa FRAPP waxtaan ak colonel bi pour xale yi ñu jàppoon ci dimanche ñu bàyyi leen. Ñenn ñi bàyyi nañ leen ci dimanche bi, ñeneen ñi dañ leen jotoon a déféré ba am na ci kenn koo xam ne ni démb tribunal juge bi bàyyi na ko mu ñibbi këram. Keneen ki ñu déféré woon démb tamit ci suba, procureur bi bàyyi na ko démb, donc teggi nañ bépp tuuma bu nekkoon ci seen kaw.
Ñi ci gaañu nag, ñaar dellusi nañu seen kër tëdd ak ay certificats médicaux yoo xam ne lu ëpp weer dinañu ko noppalu. Ki ñu gaañun ci bët te ñu transféré woon ko hôpital Dantec ci àllarba bi war naa ñibbisiwaat, naam benn bët bi des na ba léegi. Dougar neen fas yéene nañoo dem ci négociation yi.
Mais dañ leen demandé woon aussi pour nañ arrêté liggéey bi. Pour le moment nanguwu ñoo arrêté. DSCOS nee na moom du arrêté parce que 5 ans mu ngi ci ba pare te moom mission la nekk. Pick-up aussi arrêté wul ndax depuis dimanche bi ñu fa jógee léegi, diggante lundi, mardi ak mercredi tey boobu ba léegi mi ngi wàcc suuf béton ak ay conteneurs, ay bagages, ba pare mu ngi liggéey. Donc ce qui veut dire que ne kooku parewul pour def marche arrière. Léegi nag woo nañ ñu ci waxtaan, dinañ toog ñu déglu leen ba pare wax leen seen proposition. Ci suñu proposition mënut a weesu lu dul la nga xam ne ni tabaxuñ ko dañ koy bàyyi, la ñu tabax selon le décret lañ koy fay au mètre carré.
Ca Dougar jamono ji nag, li jaaxal askan wi bokk na ci tekk tekkaarlu préfet bi.
Ndax yeneen naataangoom yu préfet yi, comme mën nañ cité bu Ndengeleer mi ne tey jii coow lay bañ, moo tax mu ne Sedima arrêté lépp looy def. Te moonte sax nag 30 avril bii nag bii nii ñu weesu rek, préfet bu Tëngéej ci boppam moom def na arrêté concernant waa Kër Massar ne nañ arrêté lépp lu ñu war a def foofu pour bañ coow la wax. Donc moom loolu mu def foofu, lan moo tax mënu koo def pick-up fii nga xam ne coow yëngatu na fi ba ay bal tàkk fi ba population bi gaañu fi?
Ngir ñu dakkal caxat-caxate ba ñuy defee seen suuf nag, Dougar fas yéene amal ab doxub ñaxtu ci dibeer bi.
Woo tamit takk der yi pour ñu mën a ñëw ndax sécurité ñëpp ñëpp tamit ñu ngi ci Y'en a marre ak FRAPP ak Forum Civil ak ñeneen ñi comme ni gungee ñu ci xeex bi. Ñu mën a dox jëm ci route nationale bi, mën a ñaxtu pour suuf si nga xam ne moom la ñuy caxat caxatee dur Dougar mu arrêté, ndax Dougar gépp gépp ay metti, fépp foo laal rek Gaa yaa ngi fay nekk di caxat caxate.
Dougar, Denisia Sambou pour Sud FM.
Denisia Samb, ba tey ci wàllu suuf, Mamel foofu ab diir a ngi nii daanaka yenn ci ay liggéey yi ñu fa daal di nag nemmeeku ci ab terrain bu ñu jàpp ne dañ ko waroon a nag aar ci wàllu nag mbéy mi. Ñi di propriétaires yi, maanaam ña ko daal di nag moome, nekkoon nag ci doxalin googu noppeeguñu nag yëf yi daal di am ba tax jaaxle moo leen daal di nag dikkal. Ñuy nag autorités yi ñu daal di àddu ci li ni mel. Ki di Abraham Thiaw Guèye yore seen kàddu, ñu déglu ko Kaja Ndeye Marème Ndiaye.
Sama papa bi mu gaañoo, suuf boobu ñu bàyyiloon, dañ fa jëmbatoon ay garab, mais biñ laata jëmbat garab yi, dañ fa fekkoon yeneen garab yu fa nekkoon yoo xam ni ay kenn xamul ñaata at la fa nekk, ëpp na ay téeméeri at. Waaw, ñun bi ñu ñëwee pour gën a préserver zone bi, xam nañ ne c'est un environnement qui était favorable pour la santé. Léegi ñu yokk fa ay garab, def fa ay grenadier, def fa ay citronnier, def foofu ay grenadier ak yeneen garab yoo xam ni sont des arbres très naturels. Léegi ñu yeewu benn bés, muré ko, def fa benn gardien. Ñu yeewu benn bés rek, Tahibou ñëw ne Tahibou Sarr, d'après ce que j'ai cru entendre des gens, mu ne moom moom foofu. Dama xamul nan la mën a moomee foofu. Ci procédure de régularisation bi mënul prouver ne moo ko moom, parce que document yëpp maa ngi ko yor si sama loxo. Léegi mu ñëw dagg garab yooyu yëpp, ce qui m'a surpris, dagg ay garab yoo xam ni kenn xamul ñaata at lañ fa nekk, te garab yooyu daana am ay rôle bu muy jouer ci environnement bi pour géej bi ak garab kii bi, érosion marine bi nekk foofu. Léegi mu dagg garab yi, toj mur bi, amuñu sommation, kenn xamul daal lu xew daal. Man ba léegi affaire bi dafa dépassé sama entendement. Amoon nañ ay correspondance ak état bi di avancer ci procédure bi ba nga xamee ne jox nañu autorisation wu def pratique agriculture ci tool bi foofu. Moom lañ doon def parce que dañ ne c'est un lieu aedificandi. Alors loolu daal moo fa nekkoon. Mais même bu doon defuñu fa dara sax, gis ay garab yu toll noonu yàgg foofu, di préserver environnement bi ak ce qui se passe dans le monde comme catastrophe naturelle, ñuy dagg garab yooyu ak foofu nu mu meloon, rafetaay bi ndeysaan, ñu dagg ko déjà rek, loolu rek déjà dafa dépassé sama entendement.
Ñu daal di nag wax ci kuréel googu di woote "Ne touche pas à notre bien", bu laal suñu moomeel, mooy thème mu campagne sensibilisation bi nga xam ne mouvement national bi ëmb ndaw UNCS daal nañ koy rek amal. La ñu bëgg nag mooy lépp loo xam ne alalu buur la, ñëpp daal di koy bokk, kenn bañ koo daal di nag yàqate. Mouvement bi tey ji jàkkaarloo ci taskatu xibaar yi, Odile Minkilaan.
Ñaax askanu Sénégal ci ñuy sàmm li nga xamante ne moom mooy bien public, ñu di ko wax li ñëpp moom. Lii moo tax a jóg Mouvement national des jeunes de l'UNCS ci seen campagne de sensibilisation bile. Alassane Bathily moom mooy coordonnateur bile mouvement.
Gis nañ ne saa yu yëngu-yëngu amee, lii di grève, lii di manifestation politique wala marche, la plupart dafay am ay débordement ba ci di yàq. Te ñun ñëpp xam nañ ne bërëb liggéeykaay yooyu yëpp ay sénégalais ñoo fay liggéey. Donc jaadu na tey lieux yooyu ñu préserver ko. Ci buñ ca jógee, duñ ci yem ci wax rek, dinañ wéyal sensibilisation bi ci kuréel yi nga xam te ne ñoo nekk ci gox-goxaat yi, yedd xale yi ci par rapport ak li nga xam te ne ci leen jëm, mooy ay élection wala ay échéances yoo xam ne dafay dajaloo xëccoo.
Ci xeex bi jëm nag ci ñuy sàmm li nga xamante ne moom mooy bien public yi, ñii di autorité yi ñoom it ñu ngi leen di woo ñu tàggat ndaw ñi ngir ñu xam li leen war.
Waaye tamit ñu ngi exhorté, ñu ngi ñaan nguur gi tey bu fi manifestation amee, ñu def ba nga xamante ni tey dinañ mën a encadrer maintenant ces manifestations là ba mu bañ a am débordement. Donc ñi ciy appelé ñi nga xamante ne mooy sens de la retenue, maanaam ñu toog dal, xam ne réew mi suñu réew la, te ku ci nekk mën nga def li ngay def te bañ a yàq.
Ñuy jëm nag ci ay élections, moo tax Mouvement national des jeunes de l'UNCS di woo ñépp ñu sóob seen loxo ci campagne de sensibilisation bile ngir ñu am ab climat social bu dal biñ dul nemmeeku benn xët-xët.
Ci la ñuy daal di nag tàbbi ci situation bés bi. Ñetti nit faatu diggante démb ak tey ci feebaru mbas mi, 52 ñi ko daal di nag wàllante. Cas communautaire yi nag wàññi nañ ci 27. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ci dellu ci point du jour, ñu teewlu ko ci micro Sud FM.
Ci 1199 test yi ñu def, 52 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 25 ñoo xam ne ay cas contact lañu, mooy ñu jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew, maanaam importé. Waaye am nañ ci 27 yuñ tuddee cas communautaire. Ñooñu mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim ni la tëddee. Ci Dakar ak li ko wër am nañ ci 24. Ci région yi am nañ ci ñett, benn ci Mbour, benn ci Thilogne ak benn ci Ziguinchor. 28 si malade yu entré woon hôpital ak ñu doon topp ci biir kër yi wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu si Yàlla àndee. 12 malade ñoo nekk réanimation, ñett ñàkk seen bakkan bésu démb talaata 4 fan ci weeru mai miñ nekk. Ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk ba Sénégal wëññi na 40,800 ak juróom ak 544 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 39,242 wér nañ si, 1,114 ñoo ñàkk seen bakkan, mu des 187 si lalu hôpital yi ak malade ñi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di xamal tamit bi vaccination bi dooree ba léegi, ñu jot a ñàkku ci biir réew mi ñu ngi toll ci 418,000 yu teg 828.
Attraction demi-finale retour diggante Chelsea ak Real de Madrid la ñu koy xaarandi bu 19h jotee. Ñu ci da bari nag di ko jàngat boobule match ñuy xaarandi, ana kan moo ci dem ak final. Ñenn jàpp ne Chelsea moom daanaka dina dem ci final ba. Ñeneen yi la ñu daal di jàngat mooy Real de Madrid mën na metti ci moom, waaye match qualification yi ni mel moo koy faral di moome. Ismaïla Marcel Coly.
Ginnaaw bu ñu defee 1-1 ci match aller bi ci Madrid, Zinedine Zidane ak Thomas Tuchel daañu tàmbaleyaat match retour bi tey ci ngoon. Kii di Ibrahima Bodian jàpp ne Chelsea moo nar a jël ndam li ci kaw Real ci 2 bal ci 0. Muy ñaax Sénégalais yi ñu gën a supporter Chelsea ginnaaw bi ñu fa amee benn doomu Sénégal bu ci football.
Match tey bi nag, xam naa ni match bu métti lay doon. Mais Chelsea moo koy jël, dina door Real 2-0. Te li may ñaan mooy Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy supporter Real de Madrid, ngir Yàlla ak Yonent bi, bàyyi leen Real, ngeen ñëw supporter Chelsea. Seen bokk moo fi nekk. Ñëw leen, ñun ñëpp ñu ànd supporter Chelsea, ndax Chelsea mën a remporter match bi. Bu ñun ñëpp àndee supporter Chelsea, ñoom seen bopp fa ñu nekk si terrain bi dinañ ko yëg ba dinañ door Real, incha Allah bu soobee Yàlla.
Lu ñu mel la Cheikh Ahmed Tidiane Diouf xalaat, moom it jàpp ne ginnaaw bi ñu fa amee benn doom Sénégal buy fubale Chelsea, ñëpp nar nañu ànd xëccandoo ngir gën a ñaax Edouard Mendy mu mën a jël ndam ci kanam Real.
Te ñu jël suñu mise yëpp teg ko ci Chelsea, parce que da di équipe boo xamante ne comme ni mu fa demee woon ci aller bi ak cadence bi mu amoon, corpulence bi mu amoon ci match boobu noonu, ñu gis ne bu defee peu d'effort dina si génn. Tamit ñu am fa tamit ab joueur muy Mendy, tamit ñu am si moom yaakaar bu baax a baax, boo xamante ne daal jël nañ fa wër daal, teg nañ ko si loxo yi Chelsea daal ñun.
Kii di Moussa Balde jàpp ne match Chelsea Real dina doon lu jafe ci Real de Madrid, waaye ci mujjanteel ji Real mooy am ndam ci kaw Chelsea.
Waaw, yaakaar naa daal match teyu Real bi daal, xam naa ne moom du yomb si ñaari équipe yëpp, parce que match la boo xamante ne nii ñaari équipe yëpp a bëgg a qualifier dem final, te yaakaar naa ni daal dina métti trop si ñaari équipe, ndax boo xoolee dañoo xaw a tolloo doole, te aller bi Real Madrid dafa amoon ay manquants yu bëri, ay ñoom Sergio Ramos, ay ñoom Valverde, waaye terewul tamit Chelsea ñoom seen joueurs yi baax nañ trop, ndax boo xoolee match aller bi métti na trop si joueur Real yi, surtout milieu terrain bi. Real moom dafa perte woon milieu terrain bi yëpp yëpp yëpp. Ma yaakaar ne daal naa ne daal tey moom Real war na mën a am victoire ak joueurs yi bees yi yëpp ñëwaat, ay ñoom Sergio Ramos si équipe yooyu.
Di Zinedine Zidane doon entraîneur Real, dem ba final dina doon ñeenteel ndam bu rëy ci moom. Kii di allemand Thomas Tuchel moom it bi mooy doon ñaareel yoon mu egg ci final bu amee ndam tey ci kanam Real, ginnaaw bu mu lajjee ci final bi passé ci kanam Bayern bu Munich ci 1 bal ci 0.
Ñu daal di dalal ganu bés bi, moo di Diop Decroix, wax ci turu FNR gannaaw ndaje bañ ca daal di amal ngir daal di rejeté li aju ci wàllu audit fichier électoral bi ak expert yi ñu ko jox, jàpp ne bari na lool ay rëq-rëq. Ñu déglu ko ak Babacar Samb.
Gëstu bi nga xam ne boroom xam-xam yu xereñ yi ñu tànnoon pour ñu càmbar mbiru fichier électoral bi, ba ñu ko gëstoo ba def rapport, rapport boobee lanu leen di bëgg a jox nun ni nu ko gisee. Ni nu ko gisee mooy tomb bu njëkk bi. Am na ci li ñu wax, li ñu gis ñoom, li ñu gis 500,000 nit ak 10,000 nit ak 5,000, 515,645 personnes électeurs yoo xam ne nee nañu dañoo maanaam toxu ci wote bi. Yaa ngi doon wotee Ndakaaru ba yàgg nga ne léegi wotee wutuma Ndakaaru, Fongolimbi laay wotee mbaa Mbadaxun. Loolu yoon wane ma ne maye na ko. Waaye dañoo gis ne loolu de ñaare daawut bari, daawut bari. Waaye bi yoon moom toll na ci 500,000 nit ak 10,005. Muy lu xaw a yéeme cim xel. Mu kon mel na ni 100 nit yu bindu ci liste électorale bi, juróom-ñett ya ak lu topp dañoo toxal seen barabu wot. Loolu dafa yéeme lool lool lool. Ñu waxit ne loolu de li ko daan maye, parce que yoon da koo tëral, mooy certificat de résidence. Waaye ba ñu leen laajee ne leen 500,000 nit yooyu ndax Càmbar ngeen ndax kayit googee ñuy war a yor pour mën a toxal seen barabu wotekaay, ndax am nañ ko? Càmbarkat yi dañ ne déedéet, loolu daal nun mënuñu cee tontu. Waaye daal xam nañu ne am na 515,000 yoo xam ne toxu na, toxal nañ leen ca fa ñu doon wotee, waaye nag kayit yooyee moom gisuñu ko, amuñu ko. Ci audit bi nuy wax, li ci beesoon boo ko méngalee ak audit yële passé mooy yu bees bii dañu noon sur pièce et sur place. Maanaam dañuy dugg ci bureau yi seet li nga xam ne moo ne ci ordinateur yeeg kayit yeeg yooyu ba noppi dem ca terrain ba fa muy xewe seet ko, méngale li ñu gis ci kayit yi ak ci ordinateur yi ak la xew ca terrain ba. Loolu la ñu waxoon. Waaw, ñoom nag ba ñu ñëwee ba seet li ci bureau yi, dem nañ ca terrain ba naam ci yenn place, waaye ba ñu yeggee liggéey ba ñu war a def defuñu ko. Ndax boo demee ca terrain ba, ña nga xam ne ñoo séqoon liggéey bi, nga xam ne parti politique yaa nga ca, administration baa nga ca ak ñeneen. Bu ko defee nga laaj leen la nga leen war a laaj, ñu tontu la la ñu ca xam. Waaye defuñu ko. Ba ñu ñëwee dañoo yem ca préfet ya ak sous préfet ya, gisuñu benn, dajewuñu benn acteur politique, daal di dellu si Ndakaaru. Buy kuy bindu ci liste électorale pour mën a wote, da ngay joxe carte d'identité ak carte d'électeur. Defe naa soo amul carte d'électeur bii passé ñu ne joxeel extrait de naissance, mu ngoog. Amagoo carte d'identité waaye am nga ata ajuma. Il faut expliquer ici, booy bindu ci liste électorale da ngaa war a joxe carte d'identité ak carte d'électeur.
Carte d'identité.
Wala carte d'identité. Ah oui, parce que amagoo carte d'identité. Léegi bu dee da ngaa déposé mu ngoog pour ñu defaral la carte d'identité te carte d'identité bi yegsee gut, man ngaa bindu ci extrait de naissance. Ah, ñu gis nag ne foofu itam am na ay mbir ndekete, ndax 900,000 nit ak lu topp bindu nañu ci extrait de naissance. Mbir yu doya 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 doy waar la. 100 nit yoo jël daal ci ñi bindu, 13 ñoom extrait de naissance la ñu bindoo. Ba ñu ne càmbarkat yi léegi loolu ngeen gis 900,000 fële ak 500,000 yi may wax léegi, kon muy daanaka million ngi nit ak 400,000 nit ci refonte partielle boobule bindu nañu ci anam yoo xam ne mënees na cee xel ñaar. Loolu lan ngeen ciy def comme recommandation? Lan ngeen yaakaar ne bu ñu ko defee loolu dina mën a jubbantiku? Ñu ne ñoom amuñu ci xalaat. Rapport bi it wax nañ ci ne am na 200,000 nit ak 10,000 nit ak 4,000 yoo xam ne liy war a nekk ci carte wote gi pour nga mën a wote da cee am loo xam ne lu am solo la, mooy li nekk ci baaraam yi. Kenn du jaawale nit ak moroomam. Waaye am na 200,000 nit ak 10,000 yoo xam ne nekkul ci seeni carte te wote nañu mbaa mën nañoo wote. Loolu it ñu yaakaar ne ay jafe-jafe la. Ah, loolu it bi ñu leen ne lu ngeen ci xam, ñoom daal nee nañ xamuñu ci dara. Réew moo xam ne da nga ne yaa moom sa bopp, yaay saytu say mbiri bopp, jël sa fichier électeur dénk ko mu nekk beneen réew, ba càmbarkat yi naan fokk ñu dem ci réew moomee pour seeti li xew, ndax mënuñu koo am fii ci Sénégal, bëgguñu leen koo jox. Loolu doy na waar. Chiffre yi fichier bi itam ginnaaw élection présidentielle 25 février 2019 ak 25 février bii nu génn, am na 400,000 nit ak 548 yu yokk ci fichier électoral bi, te benn campagne électorale ubbiwut pour kenn di mën a bindu ci fichier bi. Dégg ngeen li ma wax de, am na ñoo ko bind de, man waxuma ko. Càmbarkat yi ñoo ne ci 25 février 2019 ak 25 février 2021 am na 400,000 nit yu nekk ci fichier bi ak 548. Te depuis 2018 amul benn révision, parce que kenn mënta bindu. Bu dee ubbi wuñu, mënoo bindu, mënoo soppi fa ngay wote, mënoo dindi sa bopp ci liste bi. Donc annulation, création, modification bu ñu ubbee rek lay mën a am. Lu doy waar la. Parrainage bi sax moom, yéen ñëpp xam ngeen ne cour de justice de la CEDEAO nee na Sénégal na ngeen dindi parrainage bi feek 6 weer.
Càmbarkat yi ba ñu nee dañoo bëgg a toog ak Conseil constitutionnel pour xool ni mu demee, mayuñu leen ko. Ba fii mu ne tooguñu ak Conseil constitutionnel. Ndax yow bu fekkee ne machine ordinateur bi régler mbirum parrainage bi ci bii passé, opposition bi xamul ba fii ñu koy waxee logiciel bi nga xam ne moom la ñu maanaam liggéeyee pour régler mbirum parrainage, ba fii mu ne kenn xamu ko. Kon soxlawut yooyu vraiment ñu di ci yàgg, parce que xam nañu bu baax a baax ni mu demee. Kon daal ci gàttal dañuy wax ne li ñu wax ne fichier électoral la, sénégalais yi war cee mën a bindu pour wote, amatut Sénégal. Bu fekkee ne dañuy bëgg a wax rek li ci ne fichier électoral moom amatu fi.